Mbokk yi, singili gi ñu singili Walfadjri si ñu leen fang, lan moo ko waral? Bi ci mujj rek mooy mbiri Papa Ndiaye, taskatu xabaar bi di def émission Balance, Pape Ndiaye Balance. Yéene kaay bi di Walf Quotidien ne démb leen ko nëbb jant bi ginnaaw bon ko wóoloo mu dem wuy ji. Ci ab émission bu mu defoon ci Petit Déj, Papa Ndiaye wax ni 19 substituts du procureur ñoom dañoo jàpp ni mbiri Adji Sarr ak Ousmane Sonko dana ko war a yóbbu ci non-lieu, waaye kii di procureur moo dëgër bopp ne mbir mi faw ñu àtte ko, ndaxte loolu la ko président sant, maanaam ñu fare ci bopp réew mi. Kàddu yooyu Papa Ndiaye yëkkati jëmee ci justice bu Sénégal ak mbiri Adji Sarr, ca lañ ko woloo ci yoon, waaye bu mu demee dañu ko àttee. Ñu ne dafa joxe xibaar yu wérul, teg ci dafa ñàkkee teggin ñi di magistrat yi. Loolu de lan toppee Papa Ndiaye. Jëf jooju la nag ñi jëf fii ci réew di Sénégal, mbaa du troisième mandat rek mooy li ko yitteel moom président Macky Sall, ba bu ko wax mu bëgg laa tëj ci kaso bi. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne waa bitim réew ànduñu ci kii di président Macky Sall am troisième mandat, na Macky Sall sàmmonteeg ak kàddoom ak saatu réew mi. Jean Charles Biagui ci yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne naam, waa bitim réew li ñuy def baax na, waaye nag waa réew mi ñoo war a jug ne kii di président Macky Sall troisième mandat dañ ko fiy tere, comme nanu ko def woon ci Abdoulaye Wade. Bu dee réew mi yëpp jug nañ na Macky Sall déedéet, troisième mandat moom mënul fexe ba amee ko fi. Troisième mandat boobu lee tee nalaw kii di président Macky Sall, moo tax muy taf di yëngal. Yéeni kaay bi di Sud Quotidien ne moom président Macky Sall, ginnaaw pression internationale waa bitim réew yi ne warta am troisième mandat, waaye président Macky Sall mel na ko ñaana ndonom, ndaxte amul kenn koo xam ne ci parteem mën ngaa wax ni ci waa Bennoo yi kooku mën na nekk candidat, ndaxte waajalul kenn. Taxawaay boobu président Macky Sall am nag ci añaana ndonom ba deem fa seene ñaaw. Yéeni kaay bi di Sud Quotidien ne moo tax président Macky Sall di duut duuti ak di taf yëngal lu ne mu dugg ci di defi tournée ak gars yi Bennoo yi ngir xool gan fem moo gën ngir troisième candidature. Candidat bii di Ousmane Sonko ma nga woon ca Léona Niassène démb. Yéeni kaay bi di 24 heures ne démb ca Léona Niassène ay kàddu yu ne jib na ci, am sax ñu doon jëm a jaxase Ousmane Sonko ak waa Léona Niassène, naan Ousmane Sonko waa Léona ñoo ne ko bu mu fa teew. 24 heures ne loolu du dëgg. Moo tax kii di Cheikh Ahmed Babacar na waa Léona Niassène ñoom terewuñu kenn seen dëkk boobu le, teg ci ñoom ci wàllu politique dañoo tëggee njaaxaanaay. Ousmane Sonko ne ñoom kay tere leen politique sax ca këru diine yi, loolu yàq ko la, ndaxte nag ñoom waa parti bii di Pastef mosuñoo nangu jëfandikoo diine ji ngir di ko politiquer. Ñeloo Niassène ne farewuñu fenn ginnaaw ab communiqué goo xam ne dafa génnoon ngir jaxase di joxe ay xibaar yu wérul ci ni Ousmane Sonko kenn xajalu ko ci Léona Niassène. Moo tax kii di Cheikh Ahmed Niass Babacar ne waa Léona Niassène amuñu njëkk, ñoom kenn du leen jënd naxi politique. Ousmane Sonko ne Léona Niassène ci yéeni kaay bi di Enquête moom la ko fa indi du sax mbiri politique. Politique googu ak diine ji fii ci mim réew di Sénégal, ci la yéene kaay bi di Source A waxtaan ak kii di Jibi Jaxate di sociologue. Mu ne daal kilifa diine yi buñ bëggee mucc ci politique bi na ñuy def mooy tëddee njaaxaanaay, doon ndey ji seex, bañ a wataat sax jëm ci benn boor. Ñoom war ñoo far fenn, ndaxte ñoom dañoo ëpp loolu. Loolu daal bu dee doxee nañ ko yamale ñëpp, jaboote ñëpp, teg ci yor seen puso di ñaw. Toogaay boobule buñ ko toogee ci diine ji, Jibi Jaxate ne askan wi fanu tegoon nitu diine yi dinañ wéy di leen fa teg, waaye képp ku ci parparloo ba ñëpp xam ko di nga ñàkk ñu bari. Ñàkkante bi am ci diggante waa Parti démocratique sénégalais ak Mimi Touré mi ngay wéy. Yéenekaay bi di Quotidien ne diggante Mimi Touré ak ñii di waa Parti démocratique sénégalais neexul, ndaxte kii di Mimi Touré ak waa PDS jaarootunu taal, ndaxte waa PDS si waxtaan wi ñu doon waxtaan ak Yewwi Askan Wi ngir ñu xool fichier électoral bi ak na ñuy demee élection te am personnalité bu neutre boo xam ne du doon ministre de l'intérieur bi. Loolu waa PDS doon waxtaan ak waa Yewwi, benn condition lañ ci teg, mooy kii di Mimi Touré du ci bokk. Bu dee Mimi Touré bokk na ci wax ji, waa PDS ne ñoom duñu ànd ak opposition bi. Teg ci ña ngay sàkku lii di rapportu IGE ak CSE jëm ci Mimi Touré ñu déclassifié ko ba ñëpp xam lan moo ca ne. Mimi Touré tontu waa Parti démocratique sénégalais na PDS boo gisee lépp lu ñu wax dugal ko ci rek, moom Mimi Touré dafa fekk ni dañuy dil ak kii di président Macky Sall, te dil boobule moom la ñu jël def ko ngànnaay moom mbir mi doxale ko seen diggante ak opposition bi ngir mën di waxtaan ak kii di président Macky Sall. Cooli cooli mooy waa PDS dañuy waxtaan ak kii di président Macky Sall di dil ak moom, bëgg a jël Mimi Touré bu boo ko. Mimi daal na PDS bu ñu rey ci yéene kaay bi di L'info. Bu dee opposition lan bokk nan ko wax, bu dee dañoo bëgg a dem ànd ak Macky Sall tamit nan ko wax, ndaxte PDS ni muy doxee ca Assemblée nationale. Ci yéene kaay bi di L'info, Mimi Touré ne lépp loo xam ne opposition bi taxaw nañ ci sumb ko rek, ñii di waa PDS dañ koy gàllankoor. Loolu nag mooy dëggal ni PDS mu ngay dil ak Macky Sall, ndaxte mbiri troisième mandat waa PDS yi di wéy naan Mimi ñoom kenn déggu seen xalaat ak lan moo ci seen position. Bu ñu waxee ñu naan dañoo am ay principe, bu opposition bi wootee ñu taafantoo Mimi Touré rek. Touré ne loolu dafa war a dakk jeex tàkk. PDS duñu opposition, Macky la ñuy dilal. Yéeni kaay bi di L'Observateur ne Mimi Touré ak waa Parti démocratique sénégalais léegi seen guerre bi saf na mondial, ndaxte waa Parti démocratique sénégalais dañoo jàpp ne Mimi Touré gàllankoor la ci seen ànd ak waa Yewwi Askan Wi jëm ci candidature atum 2024 ak mbiri fichier électoral bi. L'Observateur di des ak ñun ba tey ji ci mbiri à la traite yu ci Sénégal. Ñoom retraité yi nekk ci coono bu tar, jot seen pension jafe leen loolu. Suspendre google ñu suspendre seeni pension retraité yi Sénégal, direction générale bu IPRES leen jiñ ñi coono gi ñu nekkee ñoom paa yooyu le mooy ki leen ko teg. Tekkatu dil bi di Sidi Mouhamed Mbaye, yéenekaay bi di L'Observateur dellu Ci ay mbiram ak kii di Abdou Nguer ak vidéo bi na woon am na ko ci mbiri Adji Sarr ak Ousmane Sonko, sextape boobile ak plainte bi ñu dóor ci kaw kii di Sidi Mohamed Mbaye, ndaxte Sidi Mohamed Mbaye ñoom ñëpp da leen a dóor marto, ndaxte daf na woon daf leen di jaay ab vidéo Sonko ci lu toll ci 10 million ci kopparu CFA. 10 million yooyu le lan moo ko indi ak kan moo ko moom? Kii di Abdoul Nguer waxtaan na ci ak yéenekaay bi di L'Observateur. Yéenekaay bi di Record dellusiwaat ci Kalidou Koulibaly, yëkkati na ay kàddoom. Moom Kalidou wax ni dina def lépp ba dellusiwaat ci forme ba mu nekkoon. Mu ne nanu ko may temps, temps boobule sax moom la bëgg ci yéenekaay bi di Stade. Mu ne bis bu maye temps dina dellu mel na mu meloon, moom kooku li di Kalidou Koulibaly. Ki ñuy xaar mu dellusiwaat nag mooy Edouard Mendy. Yéenekaay bi di Record ne weeru avril incha Allah la sunu góol bi fas yéene dellusiwaat, moom Edouard Mendy. Sa Thiès ak Reug Reug seen combat, yéenekaay bi di sunu lamb ne ci dimanche ji lay doon. Boobule combat donc combat bi ñëpp di xaar. Sa Thiès ñu convoqué ko 16h45, Reug Reug 17h. 800 ci ay policiers ñu ngi leen di xaar ca arène nationale ca boobule combat. Combat boobule nag doon combat bu rëy bu ñëpp di xaar, ndaxte sunu lamb nee neen képp ku ci daan di nga dugg ci néegu VIP.